Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Papi on the beat, bro.
Bëgg lu yomb da nga def yow. Ma ne bëgg lu yomb nga def, bëgg lu ker, bëgg ker. Ah, yegg nga ci jàmm. Ah bon? Waaye dañoo seen avion yi des fois mooy loolu quoi. Pourtant ñoom daaw ñu am problème yooyu de. Non. Man bi may mujjee jël vol boobu noonu, lépp dafa nice woon, mais des fois nag gars yi xam nga personnel yi ñuy changé moo koy waral. Non, Dubaï, non, Dubaï daw, Dubaï cool na, Dubaï cool na, mais yegg nga si jàmm rek. Ok, hôtel bi nga jëloon daaw nga jëlaat ren wala? Waaw, non, amul problème. Dubaï moom seen hôtel yëpp nice, hôtel boo jël baax na, mais boobu moom dafa cool. Waaw, mais nekkal si jàmm rek. Nga lay ñaanal koorug jàmm, bëgg lu yomb. Waaw, baax na, baax na, récupérer la après nga woo incha allah. D'accord ma chérie, allez. Baax na, waaw, ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi si jàmm. Waaw, d'accord, nañ ko dégg incha allah, nañ ko dégg. D'accord.
Ah, sa waay.
Madame de laa doon woo.
Xanaa da ngay takk ñaareel, ma chérie laa dégg.
Non, madame laa doon woo. Yegg na Dubaï, yegg na Dubaï ci jàmm.
Madame. Ah, daa dem.
Ah, yow loolu lañ la ko wax, yow xam nga madame. Xam nga moom dafa bëgg lu ndoxe, bëgg lu sedd, bëgg ker.
Waaw.
Bu ñëwee fii sax ci même bu clim bi yàqoo sax wala clim bi xaw a yéex a tàkk sax mu yaakaar ne daa paan.
Ah, waaye nag moo nekk ci dëgg de.
Dem na Dubaï de, nee na Dubaï lay wooree parce que foofu gën a sedd, moo gën a calme, jël hôtelam jàpp ñàmbaram.
Moo am fulla.
Nga ne?
Moo am fulla.
Ah.
Ah, yow ñam nga kooru Ndakaaru. Gis nga ni Ndakaaru di mel.
Dakar ñun xamuñu ko.
Tàng na, gone yi bari nañ bruit, munoo fee am jàmm. Ah, yow it nag sa waay. Xam ne nga man mii rek su ma mënoon a dem. Ndege ni si duma fi ba.
Yow sa wàllu bopp yooyu da ngaa bëgg lu yomb, da ngaa yemb rek, mais koor Sénégal fii.
Ah, wuy ma nag bu dugg foofu. Yow ku ne xam ne ni koor gi fii nekk Sénégal daa métti de.
Pourtant méttiwul de. Koor méttiwul. Ah,
Ah, Kapo nag. Kapo wallaay danga dafa nga nekk nooy rek.
xel la rek, psychologique la rek.
Wallaay fa nga nekk nooy.
Xoolal sa bopp nga koy def mu sonal la. You know?
Kapo dama lay xamal leen, yow toogal jour rek nga naajee añ nga xool.
Bokkul.
Toogal rek nga naajee añ nga xool. Te da ngay ndékki, da ngay naan.
Non, bokkul. Xam nga koor boo defee sa xel ne suba da nga war a woor, fas yéene koo def, même boo xëddul, boo xëyee war ko, da nga war nga ko mën a maîtriser. Mais feeg yaa ngi def sa xel ne koor gi dafa metti, kañ laay ndogu, ndogu kañ lay jot, heure bi fi mu toll di ko calculer, moom day tar ci yow.
Barki sëñ Kabaan borom 444 bu ko sëriñ digle woon du ma ko woor.
Non, gars yi dañuy woor de.
Ma nga xam ne Yàlla du nit rek.
Suñ mbokk murid yi nga xam ne ñoom dañoo sadik, bu leen sëñ bi ne woon ñu kon leen woor, duñ arrêté de.
Xam loo tax nekkuma ko di.
Wala
Loo tax yow loo ma foog. Ah, gis la muus. Loo tax nekkuma ci de.
Yow li ñuy xër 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 di mën a joxe café, luñ ma jox dinaa jël.
Nga ni?
Waaye sëñ bi nekk nañ santaane lii duma ko def.
Madame daal dem na Dubaay, nen daal foofoo ko gënal. Bon, maa ngi koy ñaanal nag mu am fa kooru jàmm.
Ah waaw, non, jàmm lay am. Kooku borom baax la.
Waaw, maa ngi koy ñaanal mu am fa kooru jàmm.
Waaye nag tey nag moom xam naa ni comme tey la premier koor, bëgg naa nag nga defal ma xéwal. Waaw, tey moom bëgg naa ndog bu riis.
Waaw, non, yow kër gi loo fi bëgg danga ko fi am. Yow Yàllaa ma booleeg yow quoi, suma waay nga.
Ah nag premier koor moom damaa taamu di ko may njaboot ci.
Boo bëggee, ah, foofu nga bëgg a ndogoo?
Waxe fa laa bëgg a ndogoo.
Non, tey moom foofu fa nga ndogoo fi danga kon ndogul fi ba pare nga dem reeree kër ga.
Ah waaw, ba tey de mën naa ne de. Mën naa ne de kapo.
Yow moom.
Wallaay xam naa ne nee naa géer yëpp yaa ci gën.
Yow jàppee ma la ay géwél ak géer de.
Ah baado kon tey ñoo def suñu ànd maag yow, ànd Seex Rafal ak Serigne Touba wala la Joor ak di pont.
Déedéet, yow suma xarit nga. Suma xarit nga. Déggal loolu.
Waa aji, ma ne dama waaru.
Yow dama la war a waaru lool ay man.
Man kat dama seetlu heure bu weeru koor jubee ba mu des une semaine, sama yaay day takk ay bagages am ne day dem Dubaï.
Bilaay, pour man lu ne nga may wax, lu ne amoo loo may wax lu dul sama yaay day dem Dubaay. Sa yaay amul droit dem Dubaay. Kon moroomam mi ni ñu koy defee mu dem changer air, nekkaat beneen nit, yor tee bu neex.
Ça se voit que tu n'as rien compris.
Ah.
Sama yaay dem ay liggéey wala yeneen yóbbu ko fa de. Xam nga lan moo ko fa yóbbu? Nee na fii koor gi dafa metti, Sénégal daa tàng, genre daal moom bëggul woore fii parce que fii koor gi daa metti.
Yow laa jaaxal nga ma. Yow daal dangaa bëgg a nekk si kër gi jàppee sa bopp xale di mel ni parental bi doogu judd.
Ah,
Te ku ne woon na jëkkër a ngi, nga ne ko doom a ngi.
xale laa nag, damaa nekk benn si ñoom. Te xam nga ne man sama yaay dama kaa takk. Yaa ngi gis ba mu fi nekkee si wetam rek laa doon toog. Tamit lii ça ne se fait pas. Su ma doon yóbbaale sax nga ne waa, waaye yóbbaale wu ma.
Kon da nga lijjanti di nga war a lijjanti.
Te yow loolu xamoo lan la ci lislaam wax. Weeru koor jot nga bàyyi sa jëkkër ak sa doom nga dem woore ji feneen.
Mami, bu ma dugal. Yow dañ ne la man ba xam man jàngkat laa wala man damaa jàng Alxuraan wala ustaas laa ba man ma war laa wax lu nekk foofu.
Damay laajte rek.
Ah, man de doo ma dugal. L'essentiel daal lu ma si mënta xam mooy Dubaay daal neex na, loolu daal laa si xam.
Baax na
Yow day lijjanti loo xamante ni nit da ko war a lijjanti.
gisee.
Lu mënti mën a xam daal mooy Dubaay neex na moom.
Awalal kay ñëpp xam nañ ko.
Te yow sax, yow koor gi léegi xanaa commencé na, di nga dugg si waañ bi ñëw defaral ñu ndogu bu baax, ma ñam sa loxo.
Togg taluma ko, togg ma demal géré ko.
Nga yéex a xam dara, demal nga mel ni cuuj noonu.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Bugaage yaa may bugaage, bugaage yaa may bugaage, géere na fadaanina beñuwaara betek wondo bugaage. Co yaa diginde cot ni kalana bugaage yaa may bugaage, bugaage yaa may bugaage,
Ah ndéem seet yaa ngi ci kaa nag. Naka
géere na fadaanina beñuwaara betek vo.
yaa ngi ci kawam, yaa ngi arrosé.
Déedéet, damay naaw.
Ah
Ma ne arrêté ma, damay naaw laa wax.
ah waaye yow moom tontu gi gàtt na de, amul lu gën a rafet lool.
Gis nga nit bu fekkante ne dangaa bugg a wax ak nit ki te bugg la wax ak yow, dangay xam sa bopp. Waykat bi dafa wax ne nga xam sa bopp moo gan ñu wala wax la yow yaay kan.
Macha allah, tey daal mël fa nga ma may ci premier jour koor bi quoi.
Sellal weeru koor bi rek.
Mais sa mël fa bi dafa rafet. Mais am nga ci yeneen yoo doon yu ma jëloon, am na yooyu ñu ngi fi.
Merci. Ñoo fi xam nga man moom lu dul weeru koor moom waxuma dara si yére olof.
Pourtant nag lii dala jàpp Yàlla sol yére wolof. Instant bi macha allah yaa ngi rafet.
Merci, mais gis naa la sa zone blanc.
Mooy foo rek.
En tout cas j'adore. Mais papa, man dama def benn remarque.
Remarque.
Waaw.
Ban remarque la?
Dama gis ne sama yaay saa su weeru koor jegesee day dagg bee dem Dubaay.
Yow munoo bàyyi bu ñu nee benn rek nga indi xuloo ko. Lil muñ ci weeru koor gi.
Am fii amuloo may muñ loo yow. Ndax da ngay affiché indo di dawal kabooy. Di wane ne dag ma bugg te fekk buggoo ma. Bu doon sa sago tey ñu waqi suuf si ba mu xóot ñu suul ma. Waaye gis nga boo fekkut biñ may bind yow mënoo maa rëy.
Yow yaa ñaaw xalaat. Yow yaa ñaaw xalaat.
Li ngay def ci kër gi yëpp xam naa ko.
Waaye yow doo ma dimbali.
Man du ma wax ak ku rambaaj, du ma wax ak ku seytaane, du ma wax ak koo xamante ne bii bu doon sagoom lépp lu ma am fii ma ñàkk ko. Pour yow li ngay def xaw ma.
Mesurer say parole ci man de. Damaa sës nag.
Nga ne kat
Boo fi waxee dama la fii wulli ba nga nooy nepp.
Boobu ay
Yàlla wax nag ma ni ko damaa sës.
Sa yaay moom daa bëgg lu yomb, bëgg lu nooy, moom ñemewul lu metti. D'ailleurs benn bon bii ma ko wutal sax mi ngi naan ma naa beneen, xam nga.
Ren la nag.
Moom daal nee na wooree Sénégal fii weeru koor quoi, bu ko defee Sénégal fii day metti ci moom ndax dëkk bi dafa tàng, xam nga.
Si.
Moo tax chaque année nga gis ko mu dagg ticket, jël avion dem Dubaï, jël hôtelam bu luxe bu sedd, fa lay wooree jëlee xaalisam.
Léegi moom bàyyi ñu fii nii ñu souffrir, ma koy namm.
Non, xam nga yow da ngay jàng, c'est très normal. Bu tombé woon ak vacances kay mun naa la dagal nga ànd ak moom.
Parce que dina nangoo ànd ak man.
Mais moom daal nee na koor gee tax muy dem Dubaï pour mën a woor fa jàpp njàmburam.
Mais loolu gëstu nga ko, xam nga li ci lislaam wax.
L'islam
Ay mosiri koy saaga boo ma ko dama lay noq fii ba nga duul laa la wax fii léegi ma noq.
Moom dangaa wax lu am, dangaa wax lu am.
Waxaat sa saagawaat ma nga xool, saagawaat ma nga xool, waxaa ma léegi.
Wallaay da tey la non dangaa xam ne man du ma xeex lundi, du ma xeex mardi, mercredi du ma ko xeex, jeudi du ma ko xeex, vendredi ak samedi ak dimanche du ma ko xeex.
Kon kañ ngay kon yow kañ ngay xeex yow?
Waaye sinon ma wulli la ba nga nooy nepp. Yow dimbali ma.
Boo ma waxaatee li nga ma wax léegi ma noq la fii laa wax.
Yow ama ne nga bu séeréer yëpp meloon ni yow, Yàlla du bind séeréer.
mbaa danga ma bëgg a jaxase ak Yàlla suñu borom. Mais loolu man ku ci nekk da nga am loo gëm, you know. Te xam nga man dama nekk nit koo xam ne bëggumay wan nit ki nekk saa su nekk la wan ne maa la yilif.
Dëgg la,
Bien vrai que sama soxna la, mais man je préfère nit ki moom man li nga bëgg ma bàyyi la nga di ci dox, ñu di la ci jàppale. Même yow mii sama doom sax tey li nga bëgg ci laay ànd ak yow, parce que dinaa la yar nag fi ma la war a yaree gaa, mais yow li nga xam ne moom nga mëbét pour def ko sa vie, moom nga taamu, ba dama la ci jàpp, parce que nit def na lu mu warut a def, c'est parce que dañ ko forcer lu mu bëggul.
dëgg la.
Moo tax comme que moom loolu la bëgg a dem Dubaï te magum jëmm la tamit, ah ma bàyyi ko rek muy dem di wooree foofu.
Mais en tout cas loolu moom war nga koo gëstu.
Waaye ay ayam jigéen foog laa wax nga naan ma ay
Yaa sa seet teel sa ayaay mi xii yooyu de bu ma waxee de, waaw dama lay waxal rek, waxal ayaa ma mi xiin nga xool.
ret ñen du fee xelaa wax ñi ma muy wax mu nekk ci kër gi fii di naan géwal la, géwal boo xamante ne bii mënoo way, mënoo fecc, mënoo ngel, mënoo dara, toog ci kër gi fii rek topp ci ginnaaw garab bi di duul rek nga fi nekkee, imbécile bi nga doon. Soo ma dépassé léegi ma noq sa xoon laa wax. Imbécile mu dox di ubbi tànk chaque jour xasan xasan xaw ma ndoxu si imbécile bi.
Sama yaay sa jabar la, te jabar sàmm la. Il faut ngay xool ci li muy dugg, bàyyi si xel.
Waaw, je parce que tas ko pour ñaare, mais kii moom xaw ma lu ma koy tontu sax, xaw ma ko. Ah, wax waxuloo xale de, waxuloo xale waaw.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.